Salaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baalu àq, mbokku jullit yépp, mbokku taalibe yi. Lañoo dugal photo bi ñu dugal, borom photo bi daal dafa am oto bu ko fel ba mu joxe ci ñàkk bakkanam. Mu nga ci hôpital Youssou Mbargane bu Tëngéej. Képp koo xam ne kii xàmmee nga ko, nga jéem koo wax ay mbokkam, xam ne ma nga ca hôpital Youssou Mbargane, def na fa lu mu jege 3 semaines, te nee nañ bu yàggee tuuti xam nga dañ koy daal di jël néew bi, ay mbokkam duñ ci xam dara, duñu xam ñàkk na bakkanam déet. Moo tax nag ñu bëgg ñu partager ko ci groupe bi le maximum possible, waa ci groupe bi, pour ay mbokkam mun ko jot. Képp ko bàyyi bokk ci groupe rek, soo ko mënee partage te Yàlla tax, ngir jëmmi Seydina Muhammad, nga def ko, tuyaaba nga ciy am rek, tuyaaba rek, tuyaaba rek. Jërë ngeen jëf, jéem leen ko partager daal le maximum possible pour ay mbokkam gaaw ko xam. Waaw, ndax li ko dal moom mun na dal ku ne, yéene wuñ ko kenn nag, waaye Yàlla moom nakk na bakkanam, dimbali leen ko.